Gi nga géej gi bàyyi ko ginnaaw.
Mbokki Touba Saloum ak li ko wër, abal leen ma seeni nopp, ma nettali leen xibaar bu neex te wër. Mooy bis bi ñu war a maye Fama Niang ak Mass Diop, alxames lay doon, 31 décembre 2020. Ah, ma ne la atum 2020 bi atum bëggante la de. La tax Mass Diop daal ne moom dafay takk. Kan lay takk? Xanaa Fama Niang, xale bu yaru bi, xale fashion, xale bi ñëpp commandé woon seeni demande. Mass Diop la accepté. Ne ko: "Fama Niang, lan nga nar ci sa bis bi?" Mu ne ma: "Xanaa daal dañse ba mu baax, felfelaale, sànneeku, moytoo ko samay noon baalo. Bés sa bés ta ku nekk ak bésum nga teel sa bés ta bokk bokk ak kenn. Bés du tuuti, borom lay tollal. Sa bis bi nii rek la mën a mel ndax da nga bokk ci askan wu baax." Mass Diop ak Fama Niang, alxames lañ leen li maye. Mass ne mu ngi ci woo xaritam yépp ak am di jàmm yi. Njaay dollar yaa ngi ci biir. Ne ko: "Fama Niang, sa bis bi kan nga koy tuddee?" Mu ne ma: "Xanaa Fatou Bana Bana mi nga xam ne lu ma neex suba ba ngoon rek mu ngi ji. Bana laa tuddee sama bisu takk bi." Nartu tuuti ndax bis daal day am jom. Sa bis bi dina mel ni mbaxalum banaana mënuñul gewem. Tax ma ne ko Faat Bana, gaynde bu yëngatoo kenn du ko téye, rawatina mu nekk gaynde gu jigéen. A batan la lingeer, ñaareel xaritu jëkkëram. Bis baa ngi noonu, alxames 31 décembre lay doon.